Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen, di feddliwaat bu baax nag suñ kóllëre mbokk yi nga xam ne ñooy topp chaîne bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ci abonné te di tasaare vidéo yi, ndax ñooñu bokk nañ ci ñiy dundal chaîne bi. Donte njariñ yi ñu ci def bari na lool te ñaare bari na ñu ci jariñu ci fànn gu nekk, waaye am na ci ñoo xam ne dañuy jariñu rek jàll dem. Waaye nag loolu moom Yàlla noonu la bind doomu aadama yi, dañoo wute. Am na ci ñoo xam ne luñ gis loo xam ne da leen di jariñ, danañ xool nañ ca jàppee ba mu gën a baax, ba mu gën a ñoŋ. Loolu nag loolu la nit ñi wutee. Annaas muxtalifoon, Yàlla bind noonu doomu aadama yi. Waaye ñi nga xam ne daal ñooy safoo chaîne bi te di ko abonné te di ko tasaare, ñu ngi leen di beral nuyoo bu baax a baax. Tey nag dañ leen dikkal may leen yaari tegtal yoo xam ne ci wàllu bët la jëm. Benn bi muy tegtal boo xam ne ñaare soo ko defee, Yàlla mën na la dimbali ci li des ci sa dund, say bët du muuru, maanaam du gëm, du gumba. Beneen bi it, ki nga xam ne day am jafe-jafe bët lu bare bari, moom it bu ko dee def, Yàlla mën na koo saafara wala boog metti bi sore lool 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 lool. Na sa xel dal nag ci li ma lay jox ci ak wéram, ndax ñaara luñ natt la ba seet ko, luñ natt la it ba mën koo joxe, ndax xam-xam joxe ko ba nit ñi jariñu ci am solo, donte am na ci loo xam ne mënoo ko joxe noonu, mënta génn noonu, waaye am na ci yoo xam ne joxe ko ba nit ñi jariñu ci baax na lool. Léeg-léeg nag ñi am yuñ may laaj yoo xam ne yooyu benn duma am digalal joxe ko, wala boog charte yi tax ma mën koo joxe xëy na day gis ci yow. Na nga xam loolu. Bu njëkk bi nga xam ne ñaare ku ko jëfandikoo, Yàlla mën na laa dimbali ba li des ci sa dund say bët du muuru, maanaam du gumba. Raxasiitu ñi nga xam ne ñoo denc ab néew, maanaam nit bu faatoo, ña nga xam ne ñoo dem denc ko, buñ wëlbatikoo ñëw ci kër gi, xam nga dañ leen di taajal ay raxasu, ñi raxas seeni loxo. Raxasin moomu nag boo ca amee ba sëlmu ci, Yàlla mën na laa dimbali di des ci sa dund yow doo gumba. Waaw, nga xam ne foofu li ngay jàng mooy nekkate lépp lu doomu aadama di def rek, Yàlla bind na ci ay sirru, te loolu sirru la ci. Kon lépp loo xam ne ni danga koy def rek, Yàlla def na ci njariñ, def na ci ay sirru. Lu ñuy wax xam-xam jafewul, waaye dafa làqu. Bu ko defee raxasu moomu, raxasit moomu, soo ko amee ba denc ko, naa ñaare ku ci faral di sëlmu, Yàlla mën na la dimbali ba di des ci sa dund say bët du muuru. Ndax xam nga ni bët nag mooy doomu aadama, te cër la boo xam ne bu am solo la ci nit ki. Bu xasee ba am ay jafe-jafe rek, lu bare bari da ngay daal di gàllankooru. Bokkut ak yeneen cër yi. Bu dee sa benn loxo teewulaa dem ci, teewulaa jëflante ak nit ñi, bu dee sa benn tànk kasaalik. Waaye bët moom day cër boo xam ne cër bu ama am solo la ci doomu aadama. Kon tegtal boobu benn la ci. Beneen bi it, ki nga xam ne day yëg mettitu bët lu baree bari, moom it tegtal bii lay def wala ñu wut ko ko defal. Tur Yàlla boobu ñuy wax Basiiru, tam bokk ci asmaaullahi xusna yi, moom lay bind ab limam. Maanaam boo xoolee ab limam, yaakaar naa 272 lay doon. Lim boobu nga koy bind nag, def ko saafara, fekk wut nga tuuti ci jar, nga saaf ko. Jar gi moom rek ngay saaf bam xaw a xëm. Soo paree nga tucc tuccal ko, Boole ko saafara si, nga mel ne lu ko toggaat ak saafara si, wala boog nga xooj ko ci ba nga xam ne yàgg na. Bu ko defee nag nga segg ko ba nga xam ne du am benn garit, nga wut fu set foo ko def, nga xam ne léeg-léeg mu nekk tuufaay yoo xam ne danga koy tuuf ci say bët, wala nga koy dëkkandiku nii ci sa loxo di ko xool. Moom it lu gaaw a gaaw la ci mettitu bët, ak it ci koo xam ne ñaare ab gisam day faral di lëndëm wala leerut, ak mettitu bët nag bu mu mën a doon, moo xam glaucome la, boo xam ne da koy faj nag waaye baax na ci, moo xam jàngoroy kajoor yi ne ci bët la, moo xam wànnen la ak beneen xeetu bët bu mën a doon muy metti. Ñaare boo ko defee Yàlla mën na koo saafara, te it day dolli gis bi ci lu wér a wér. Kon mbokk mi wala boog mbokk yi, yaari tegtal yooyu lañ leen indi doon ngir may leen ko, te muy yu ama am solo. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkate ak li koy dundal.